Fas yéene taataan seeni laaj, indi ci tontu yi nga xam ne làmboo nañ ko, tey jàpp ne danañ fi wax lu amal njariñ askan wi. Di ñaan suñu borom mu ubbi suñu dënn te leeral suñuy wax te def njariñ suñuy kàddu ba mu jariñ mbooleem askan wi. Bon, département bi su ma koy jàngat mooy jàpp naa ne vote yi amee na fi aminu rafet, dégguñ fi ay xeex wala man gisuma ko. Su ma ko gisuti dégguma fi ay xeex ak i xuloo wala tojantey bopp comme niñ ko miine woon a gisee ci yenn élection yi nga xam ne weesu na, ñu naan tiir nañ fii fetal wala taal nañ fii wala lii ak laa. Ni mu amee ci réew mi yëpp, élection yi ñëw ànd ak dal, su amee benn benn xeex ak xuloo fenn la te ci camp pouvoir bi la, fenn ci Médina muy diggante Alioune Ndoye ak Bamba Fall. Nemmiku waatuma ko feneen. Beneen bi mooy ay bakkan yu ci rot ci biir élection yi, xaj na benn accident la nemmiku bu am, ñu ne kenn ñàkk na ci bakkanam, ni muy amee ci jamono yëpp. Sant Yàlla lañ ciy def. Bu fekkee ne campagne bu département bi nag mooy nañ daan def foo xam ne moom Macky Sall yaakaar naa ne mosu ko gagné diirub mu nekk président de la République, ginnaaw buñ ko falee ba noppi ak yooyu gisatuñ fi élection yoo xam ne gagné na ko. Ba loolu moo doon nekk. Kon Touba moom dañu yàgg a doon ay bañkat, di bañ lees war a bañ. Du da nga leen di tuur xaalis wala da nga leen di defal ay teraanga ak lu mu mën a mel, soo leen wegut lañ daan wax ca Kajoor ak Bawol, ñu ne man nga bañuñ ko lekk baleen waaye bëgguñu ko wax baleen. Loolu nag mooy seen dignité, moom duñ ko marchandé. Loolu laa ci gis.
Waaw, jërëjëf. Ba tey ñu gis ne fii Touba, xam naa wax nga sax li tax ñoom duñ leen voté, mais dañu gis ne fii Touba ñoom Benno Bokk Yaakaar année bi nga xam ne génn nañ ko muy élection yi, financé nañ fi xaalis bu bëree bëree bëri, te ñu bëri teg ci seen bët, ñu bëri tamit doon ko balaame, waaye taxul ñu gagné. Lan nga ñu mën a leeral ci mbir moom nga xam ne am na te ñu bëri yaakaaroon ne année bii moom ren bu ko Benno Bokk Yaakaar gagné wul moom soxlaatul ñuy am bannière fii ci Touba?
Waaw, xam nga réew bala nga ciy dox doon fa kilifa, moo xam njiitu réew wala chef de parti wala sëriñ wala borom xam-xam lu mu doon, da ngaa war a njëkk a xam réew ma njëkk. Dafa am ñoo xam ne dañoo xamul réew mi, xamuñ gox ba ñuy nekk. Sénégal gi yëpp lañ mën a wax bu ci démb ni fi wuur yi nekke woon, ginnaaw bu fi tubaab bi ñëwee it yi fi am yëpp ginnaaw bi lay commencé di am. Waaye suñ delloo ca démb rek dañuy gis ne dañoo am démb ju rafet. Fii nga xam ne moom la ñuy wax Touba, nga xam ne borom dafa fekk gott bu lëndëm, mu ñëw dëkk fi, fekk fi ay njaay àll bàyyi ma ak yooyu, sori nit ñi ngir dëkk fa, ngir defar ay jikko, defar ay nit, ñu toj dëkk bi, nit ñooñu dëkk fi. Am na rax nag ay nit ñëw di leen rax, waaye ñii ñëw di leen rax saa yu ñëwee ñoom ñooy soppi seeni jikko, gën leen a indi ci lu baax. Boobu dëkk ku ko xam, xam loolu mooy cëslaayam, xam leen ci bañ ci njëkk suñuy wax ab ñi ñuy wax tey yaa ngi naan ma activiste. Dama gëm ne premier activiste Sénégal Serigne Touba la, bu ci bu weesoo moom muy Lat Joor. Su may wax première Sëñ Touba la mooy xare ka daw dàqut, ka dee dàqut, ka dil ñëw nettali ko ku ko dàq. Kon mën naa ne kon premier activiste Sénégal Serigne Touba la. Su may waxaat keneen doog a indi Lat Joor, doog a indi keneen. Kon bañ gi nga xam ne moom la Sëñ Touba doon bañ diggam ak tubaab ba, l'administration ci jamono boobu, nguur gu ñëw di jaay lu dul yoon, ñëw noot la ak ay dërëmam yu bari ak ay ngànnaayam yu mën a xuppe nit ñi, waaye alalam ju mën a xëppe nit ñi, mu résister ko. Kon su tegee dëkk, dëkk bi di màgg doon Touba, nga xool juróom-ñaari jun ñay yoo jël ci wet gii, man faa fekk Ndindi, nga defaat juróom-ñaari jun ñay fekk fa Mbàkke ak ña ko dëkk, donte foofu la ganee jamono, nga jëlaat juróom-ñaari jun ñay ci Saalum fekk fi dëkk bu mel ni Daar Rahman. Noonu la ko defee fenn fu ci nekk ay njabootam ñoo fa woote samp fa, te la mu leen doon nàmpatal ci loolu la ñu woote. Kon loolu du def lu may jeexital ci ndaw ñi nga xam ne ñoo fi nekk ba léegi, ñi comprendre, ñi xamut. Am na ñu sëtoo ci moom bien sûr, ndax bu nit mënee taxaw ne xaalul yarkan ja sëñ Touba doon wax, sëñ Touba rek la concerné, kooku mooy li ñuy wax le monde en l'envers. Ku sëtoo ci moom sañ a wax loolu. Te damaa yaakaar ne sëñ Touba kam ko doon wax, kookoo gën a maandu Macky Sall muy Lat Joor, kookoo gën a jub Macky Sall muy Lat Joor, te kooku jullit àqan la woon, waaye yoroon nguur. Te du woon sax Lat Joor la sëñ bi doon waxal, waaye ña ko doon wax ngir mu jeng jëm ci buur boobu, ndax ñooñ dañoo jàppoon ne Lat Joor day xuppe mbaa muy xëppe, mu andi loolu. Kon ndaw ñi moom comprendre nañ sëñ bi. Te ni ma koy faral di waxee, man Mbuur laa juddoo. Bi may xale, waxuma Tuubaa rek, waaye bi may xale toll ci ay 8 at ak 10 at noonu, da nga naan def boo fekkee nit ki yor fowukaayam nga bëgg koo nangu, Bu comme ni mu xewee ci jamono, nga dégg diw naan la xamoo sa bopp. Ñun booba baat bi ñu doon gën a exprimer woo di la wax xeetu baat yooyu mooy xanaa yow rek la Bamba demuloon bi géej. Kon ndawi Sénégal, moo xam Paul ma ca Popenguine wala Joal wala Babacar ma ca Tiwaawan wala Abdou Aziz ma ca Tiwaawan wala Ibrahima ma ca Kaolack, ñoom xam nañu ne sëñ Touba ñëpp la demaloon géej. Kon ndawi Sénégal kon xam nañu li sëñ bi doon bañ. Kon moo tax ndawi Touba fii tey bañ googu rek la ñu nekk di bañ.
Waaw, ba tey dañuy ñëw ci élection yi nga xam ne xew na ci réew mi kon. Dañuy xaw a tege noonu Touba département Mbacké, waaye dañ koy yaatal dem ci réew mi. Ndax gis nañ ne toutes les grandes villes Macky Sall daf ko ñàkk. Ba ci yenn yi nga xam ne comme ay Louga ak Diourbel, Kaolack. Te ñenn ñi sax ñu ngi wax naan dañ ko sàcc ak yu mel noonu. Ban jàngat nga def ci loolu?
Non, daf ko ñàkk. Xam nga lu tax? Mooy foo fi jël bu weesoo Kaolack, te Kaolack am na sax jàngat bu gën a mat a jàngat, mooy nañu xool dëkk diine yi lu fa ko fa xañ Macky. Foofu daan na am ñu fay am ñu bari, waaye foofu da ngay daal di gis liggéeyu ànd sàmm jukko ci bañ gu leen Macky bañal ci dëkku diine yi. Waaye bu dee ah waaw, du yàq der de, déedéet. Li ñu def rek lañ leen waxal. Xam nga ànd sàmm jikko yi ñëwuñ ne voteelal Yewwi, déedéet, voteelal Wallu, déedéet, voteelal les serviteurs, déedéet. Dañoo ñëw ne def nañu aw wayndere wu ñu jël, maanaam benn mémorandum bu ñu jël yóbbu ko ci juróom-ñetti njéeméer yi, maanaam juróom-ñetti kippaango yi, maanaam liste yi nga xam ne moom moo amoon. Ku ci nekk yóbbul nañ la benn mémorandum boo xam ne benn la, jox la ko ngir nga torlu ci, nga signé ci. Waaye ñett ñoom signé wut, muy Benno Bokk Yaakaar ak Bokk Gis-Gis. Aar sax signé wut, waaye nee na moom lépp lu soxal luy doxal Sénégal dana ko def. Loolu nag dafa vaste, ku nekk sañ nga ko wax. Kon ñoom mën nañoo ñëwaat ne ah, yéen waa Sénégal de, man waroon naa fenn fu ci nekk ne leen nañu ànd sàmm jikko yi. Seeni kilifa ak ñi ëpp ci yéen wala ñu bari ci yéen taxawoon nangu loolu, ñu daje fenn woote foofu fees dell, ngeen feeñal seen bëgg-bëgg ci ne da ngeen di xeex mbirum góor jigéen. Waaye ñii leen war a représenté ji ensemble, te bañ ko defee yóbbuloon ko ensemble ca jamono boobu, li ëpp ci Benno Bokk Yaakaar, seen groupe parlementaire wala seen président assemblée nationale bu Sénégal, dañu ko delloo, xooluñ ko sax, xëppaat ñu ko ciy bët, di yàq suñu der. Tey nag demaat nañ, ñu war a demaat ensemble, yóbbul nañ leen ko, mais ñoom ñi ko bañoon sax yóbbul nañ, donte amoon na ci ñoom ñoo xam ne ni nangu woon nañ, muy Ablaye Wilane ak député Alioune Souaré, ci Benno Bokk Yaakaar lañ bokkoon, ma koy fàttali. Kon ñoom li ñu def mooy ak maandu, wane ne daal bi ma joxee kii daal tontuwuma, ñi ma tontu, muy bunt bi njëkk, Walloog Yewwi, les serviteurs ak Naataangi Askan Wi. Te les serviteurs sax moo mooy ñi ko mujjee jot, ndax ñële le 4 lañ leen ko jox, moom le 5. Kon loolu la ànd sàmm jikko yi def. Wax nag bàyyee nit ñi nag, kenn ku nekk jël sa responsabilité, nit ñi jël seen responsabilité. Ñi ëpp ci nit ñi nag ay këri diine yi ñi ci nekk dañoo bañ. Fu mel ne Tiwaawan, li tax ma naan ab dëkk nit da ko war a xam, dëkk boo xam ne dañoo dem dajale ci dongo yu ndaw yi di leen former, nar leen a jox module boo xam ne daf leen di bijji jëme leen ci mbirum góor jigéen. Xale yu ndaw ay 8 at, ay 13 at, maa ngi juum, jàpp 15 at, xamandoo ne lii baaxut, ndax yeewoon nañ leen ci, jóg ñoom jaxase foofu, génn di mars, ñoom xale yu tuuti. Kon loolu ñoom waa Benno Bokk Yaakaar waroon nañoo xam ne ndegam xale yee mën a xamle, sàkkantuma la mag ña. Kon bu ñu pertee Tiwaawoon te gañe woon ko ci local yi weesu, kon war nañoo xam ne loolu moo leen ko xañ. Nga ñëw sànq wax ma grande ville yi. Grande ville yi ñëpp xam nañ ne ñu éveillé ñoo ciy nekk. Boo xoolee Macky Sall, fi muy gën a gañe mooy ñi gën a dellu ginnaaw, fi muy gën a gañe mooy ñi gën a néew mbooloo, fi ñuy gën a gañe mooy ñi gën a néew information yu ñuy jot géographiquement, parce que dañoo enclavé wala yu demee noonu. Man bokk na ci li nga xam ne moom moo doon dëkk bi nga ma fekk muy Daaru Rahman, aw ma lu dul moom. Bi ma ñëwee ñëwuma donte ne Walloog Yewwi laay jàppale, waaye man may def meeting nekkuma di xiirtal nit ñi ci voté leen Walloog Yewwi ñoo baax, ñoo lii ñoo lii, déedéet. Damaa ñëw rek wax leen nan la nit war a tànne ab jàmbur, maanaam député. Député lan lay jariñ, président de la république lan la ci réew mi, ak ñan ñoo ko war a saytu. Ma wax leen sama moromi yaay yi fi nekk, ma ne leen yéen a ngi yor ay natt. Natt bi ki koy yore am na lu mu war a am bu kees gi këppee. Ñii dañ koo def ab loxo, ñii ne xaaju loxo. Tey bu fekkoon ne bu ngeen nattee am 100 000, bu demee ba natt bi buur jeex, day am xaaju loxo 10 000, wala mu amab loxo 20 000. Léegi lay tax mu am ko, yéen a ko ko jox. Ñu ne ma ne ko loxo boobu borom natt bi di am wala xaaju loxo boobu, da ngeen koy méngale ak Macky Sall, fay giñ koy fay, daamaram gi lañ koy jënde, Avion bu seer bi liñ koy jënde, waaye sécurité am, kaaraangeem, loolu yëpp mooy loxo bi. Léegi nag yéen seen natt bu fekkee ne ki ko yore dafa jéggi loxoom bi wala xaaju loxo bi, jëlaat ci seen xaalis xaaju loxo, ndax da ngeen ko nangu? Ñu ne ma déedéet. Ma ne ko nag kon yéen a ngi nangul Macky Sall loo xam ne bu ngeen ko nangul borom natt bi. Ñoo ngi nangul Macky Sall loo xam ne duñ ko nangul imaamu jàkka bi bu këppee keesu jàkka ji ay di buuri sarax. Ñu ngi nangul Macky Sall loo xam ne duñ ko nangul président ASC bi su kees gi manqué wala ñu ne wàllu social nawetaan gi matut, nit ñi jóg. Foofu ci loolu ma leen yee moo ñu jox njureef yi ñu am. Njureef mooy résultat. Man dama doon xalaat yee sunu askan, li ma xam ma jox leen ko, ñoom it ñu yee ma. Loolu laa gën a bëgg ci ñëw di leen nax naan leen Ousmane Sonko dana leen defal lii wala laa wala laa wala laa.
Mais yow li nga def foofu, est-ce que du mel noonu tamit moo tax ñuy traité Ànd Sàmm Jikko Yi que ne ñoom ay politiciens lañ? Parce que avant loolu déggoon nañ Imam Alioune Badara Ndao mu ne bu ko jaree moom dina battre campagne ci législative yi ngir daaneel
Bien sûr, ndax man politicien la, bokk ma benn parti, politicien la. Yonent bi politicien la, imam Aliou Ndao politicien la, ñii fi nekk ñëpp, xalifa yi fi nekk yëpp politicien la, buñ ko xam ay politique lañ, buñ ko xamee bu ñu ko xamul. Mu des li ñuy wax am rët, maanaam tubaab bi moo fi jóge. Boo xoolee France, ñi mu coloniser ñëpp jëmuñu kanam ci Afrique. Ñi anglais yi coloniser ñoo gën a jóg jëm kanam, ndax dañ leen a bàyyi ak seen bopp. Kenn nag bi muy dem bàyyiwuñu ak suñu bopp, daf fee bàyyi aw nosinam, mooy système bi Ousmane Sonko di wax, mooy nosin. Nosin woowu moo ñu tënk ak suñuy xel ba ñu jàpp ne politicien bi day fen, politicien bi du wax dëgg. Mel ni Maître Sall, Amadou Sall bu ñëw taxaw ne politique fii lay am. Te sunu borom moom àdduna si bi mu fi wàccee aadama, daf koo jëlee àjjana wàcce ko fi ngir mu prouver waat lu ko yóbbu àjjana gam jóge woon, wala mu dem safaan ba safara, wala xiyaas billah. Kenn ku nekk la lay yóbbu ca buntu bee fii nga koy liggéey, la lay dugal fële àjjana nguyaar gu neex ga mooy àjjana, fii nga koy liggéey. Kon loolu yëpp politique la. Man nag politique baat bi saint bi sax dama ci yegg. Man bu nit di layam layam naan homme politique la ak yooyu yëpp ma ko wax. Man mécanicien doo ko wax nga ne menuisier wala nangam nangam di yëngu ci politique bañ ko la wax politicien. Maanaam malhonnête foofu lay tàmbalee. Man ci politique laay nekk. Ànd Sàmm Jikko Yi li ñuy def ci politique la nekk, waaye politique bu baax bi lañ nekk. Loolu mooy dëgg. Parce que su ma ñëwee ak yow ne la gis naa aw naal agenda boo xam ne kat dafa nar a dem yàq suñum réew, nga ne ma xooluma ko te ma bëgg loolu dañ ka ma ko mën a defal nag su jàppale dee am. Man neutralité gëwuma ko, bokk ma benn parti, mais amul benn élection buy am ci Sénégal bu may neutre. Ba 2019 jotee boobu maa ngi doon yëngu PDS laata may démissionné. Ci biir bi may yëngu PDS damaa jóg dem jël sama mouvement muy daar devenu jar, mooy jar ndax wolof la, mooy jariñ askan wi rek, dem jàppale ji Ousmane Sonko ak ñi ma àndal. Bii ñëwee élection municipale yi mi ngi ma fekk Dakar, damaa jóg dem jàppale ji Barthélémy Dias, waaye jàppale wu ma leen ci commune bi. Commune ba maa ngi jàppale ndaw suñuy wax Awa Abdoul, PDS moom laa votel. Xaj na ki jiite commune bi ci Yeewi doyuma, keneen a ma gën a doy, moo tax foofu wane wu ma fa neutralité jëm ci moom, kële laa votel. Bi ñu yeggee ci ville bi ma votel Bart. Man nii laa mel. Sonko tey damaa gis ne intérêt Sénégal dafa ànd ak Sonko wala walloog Yeewi ci jamono bi ma ànd ak ñoom. Bés mën naa ñëw sax mu méngoog ànd ak APR, suñ ko tegoon ci dëgg ma ànd ak ñoom. Man lii mooy li ma gëm.
Waaw, élection yi ba tey résultat yi bu génnee dañu gis ne Benno Bokk Yaakaar moo am majorité. Majorité absolue. Mais moom moo am 83 députés.
82.
Dese ko benn député. Toute l'assemblée de l'opposition ñoom boo leen boolee am nañ 83, mais am nañu 80 la Yewwi ak Wallu am.
Ak ñett yeneen yi.
Waaw, mais tey ànduñoo ñoom ba tey dugg leen seen ñu ci bari jàpp nañ ne mën nañoo rejoindre Benno Bokk Yaakaar comme mën nañoo rejoindre coalition Wallu, intercoalition Wallu Yewwi. Ban jàngat nga def seen
Xam nga ni may jàngate mbir mi, dafa am jàngat bu kii ba Bennoo amul majorité, dafa raw. Mu ngi mel ni ñun ñu bokk Sénégal gi yëpp. Yaakaar naa bi ñu bokkee Sénégal gi 3 272 000 et quelques moo voté, maanaam li ñu fekk ci nombre d'enveloppe, loolu yëpp Sénégal la. Mais mu amaat ci opposition bi ñoo xam ne dañoo tànn dem ci opposition bi. Ñooñu walloog Yewwi Bokk Gis-Gis ak ñëpp ci l'opposition. Kon opposition bi mooy majorité, mais majorité relative la ñu am, dañuy soxlawante. Waa xaaral tuuti. Léegi Wallu ak Yewwi demaat def intercoalition. Wallu Intercoalition bi coalition d'objectif la, maanaam nekkuñ woon waxtaane ne dañuy gouverner wala dañuy dem ensemble nekk benn groupe dara nag, déedéet. Waa Yewwi ci biir dañoo ànd ngir am doole. Ousmane Sonko suñ doon xool tey 26 députés la ci am, buñ ci boolee Guy Marius Sagna te bokkul seen parti muy 27. Taxawu Dakar am beneen lim, PDS noonu la amee député. Boo ko doon xool muy wàllu bokk, boo ko doon xool tey ñoom ñu am 20 nangam député ak yooyu. Mais li nga ciy jàppee mooy opposition pour la première fois moo nekk majorité tey. Opposition parlementaire Benno Bokk Yaakaar la, mooy Macky Sall. Léegi nag bu dara desee lu may pour xëcc kenn wala dara, loolu dana ko jéem ndax loolu la yàgg di def. Waaye man li ma gëm mooy dana bari ay député yi APR yoo xam ne bés dana ñëw Macky Sall bëgg mu ñu voteel ko te duñ ko voté, ndax jàpp naa ne ñu bari ci ñoom réew mi dana leen ñor, réew mi ñor na leen, te li am réew mi la ñuy teg. Ñëpp réew mi leen ñor, waaye dafay dem ba nit ki bu ñu tegee intérêt, maanaam tey ñu nar laa tiitale kaso wala ñu nar laa ñàkkloo wala ñu nar laa jox, nga teg loolu mu primé ci yow réew mi ak yooyu. Te jàpp naa ne fii Macky Sall toll amatul moyen de pression bi ma amatoon, bi ma amoon. Tey dana bari nit yu ko lase, ñu ko bàyyi ci partem, teg réew mi ci seen kanam. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. Kon loolu man duma ci ragal. Moom li mu nar a am sax di ko wuti, di ko jéem a forcer di ko wuti sax, mën na koo xañ ay njaboot ci biiram. Léegi nag mu des tey li ma doon wax, suñ borom li mu wane fii mooy def na benn majorité, opposition bi am majorité parlementaire, waaye kenn ku nekk mu def la da ngay soxla sa morom. Tey ki gën a néew lu mu am ci opposition muy Pape Diop, am 44 000 yu teg xos tuuti, moom la daanaka mën nañ ne sax mooy teg ndawal, ndax moom lañ gën a sollicité tey, daanaka moom nga déggaat muy yéegaat ci kaw. Man dama ci def benn jàngat keroog, ma ne su ma doon l'opposition wala ak Yewwi, damay jiital ki nga xam ne tey mooy Mamadou Lamine Diallo. Damay jiital ki nga xam ne tey mooy Mamadou Lamine Diallo, teg ko, proposé ko mu nekk président assemblée. Am na ñu naan ma ay Barthélémy Dias ñii di ma wax léegi ak, mais nit ki da ngay xool li nga mën a am. Tey amoo leen benn pourcentage boo xam ne may na leen ngeen taxaw ne lii laay def. Kon loolu day wane ne saa su nekk réew mi ay députés yi askan wi pour la première fois moom lañ am, parce que li dem yëpp ay coalition lañ, benn mouvement moo ci am muy les serviteurs, te mouvement boobu it la waral coalition yi moo ko waral. Maanaam nekkul tey loo xam ne kenn ku nekk sa parti politique moo la yóbbu ba boo bàyyee tey sa fi nga bokk ñàkk sa poste député comme niñ koy waxee, loolu amu ci. Tey li am tey mooy képp koo xam ne tey groupe parlementaire mën nga nekk bennoo mu neex la nga dem fii, mën nga bokk fee mu neex, te dara du la ci fekk. Kon ay député askan wi pour la première fois moom lañ am. Kon tey l'opposition doon na gagné ci proposer Mamadou Lamine Diallo. Bu ñu xoolee ci vécu am, ci expérience am, li mu xam ci ressources naturelles yi, li mu xam ci wàllu économique, amul kenn ku ñu ma mën a tegal ku xam loolu. Peut-être que benn Abdourahmane Diouf bu demoon tey ma ne ah laa am na kemam ci ñi dajeeg moom foofu. Kon loolu vécu la. Ousmane Sonko bu demoon mën nañ koo wax parce que moo gën a populaire, moo gën a nangam. Waaye ña nga xam ne ñoo fa daje tey, Barthélémy Dias bëgg naa ko trop, mais tey bu demoon tey ñu proposé président assemblée, mooy benn député APR jàpp naa ne mën na koo bañ a votel, waaye ci opposition dana bari ñoo xam ne mën naa bañ a dal seen xel, te pourtant man ku ma wóolu la. Kon Mamadou Lamine Diallo, man proposition boobu moom laa doon proposé mu nekk président assemblée. Tey bu doon ku may joxañ nga nekk président assemblée, peut-être damay joxañ Abdou Mbacké Ndaw ci jàngam ak yooyu, mais nit ki da ngay xool li mën a nekk. Loolu laa wax ne bu ma doon l'opposition loolu laay proposé. Mais bu ma doon Macky Sall tey, parce que tamit faaw nga jéem a toog ci place Macky Sall pour xam. Tey man bu ma doon moom di proposé, damay jël ku mel ni Pape Diop, ne ko bon si nag loo xam ne ci lu dul contrainte wala dara, ne ko proposé naa la nga nekk président assemblée, mais nga ñëw bokk ci bannière Benno Bokk Yaakaar. Léegi mu des bu ma doon Pape Diop lan laay def? Mu doon Pape Diop mu Macky Sall proposé ma loolu, danaa nangu, mais à une condition, mooy que ne ko du ma dugg ci bannière Bokk Yaakaar. Man na maa nekk benn président assemblée boo xam ne président de l'Assemblée nationale du Sénégal, pas président Assemblée nationale du Sénégal pour Macky Sall, déedéet, pour le Sénégal, pour les Sénégalais.
Pour l'intérêt général.
Mooy pour l'intérêt général. Pape Diop mën na loolu. Pape Diop même bu ñu xoolee tamit, xam nga nit da ngay xool tamit ay baax baaxam bi muy nekk far nekk Parti démocratique sénégalais, nekk président assemblée, nee nañ mooy président bi ñu gën ci l'histoire au Sénégal bi ñu gën a nangul ne moo fa gënoon a def lima imaani, maanaam à l'unanimité tey ñëpp nangul ko, maanaam mu rus ñëpp, ñëpp rus ko. Nee nañ raclette boobu muy dóor sax nekk na fa ba jóge fa dóoru ko.
Wala xañ na li tax nit ñi wax ko lim ko door bëriwut. Kon loolu wane na ne ku am Pape Diop bi da ngay am un bon président de l'Assemblée nationale. Nekkoon na ko te bi mu koy nekk yàqut, defoon na ko ci njaaxaanaay comme lu demee noonu. Kon bu demoon it man aw ma ci crainte.
Comme instant yi négociation bi nga am, est-ce que mënuñoo xaar tamit Pape Diop proposé loolu comme ñi nga xam ne soxla nañ ko jamono bi?
Moom laay wax tey, même man bi ma nee Mamadou Lamine Diallo it ci suba gi dem naa ba ay bëccëg, ma ne même bu ma doon l'opposition tey Pape Diop laay jëli. Jëli Pape Diop bi sax tey, Pape Diop tey moom mënoon na def conférence de presse tey wax li mu xalaat ci loolu. Xam nga le fait que nit ki mooy minorité, maanaam tey Pape Djibril Fall ko raw, aara ko raw, moo gën a néew lu mu am, te gis nga ko tey moom lañ gën a sollicité. Loolu c'est pas pour rien suñu borom def ko mu teg ba pare mu dabaatal ci élection. Dafa def benn erreur boo xam ne mooy bi mu demee benn dëkk taxaw di dal ci kaw Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi defuñ ko dara. Dañ ko jox benn mémorandum pour mu war cee signé, signé wu ko. Nee na ñoom dañoo malhonnête parce que le 19 lañ ko jox. Babacar wanewaat ko, wan ko ne ko du le 19, le 4 laa la ko jox comme ñëpp. Bu fekkee ne nag da nga am sa permanence, permanencier ba fa nekk ñu yónnee ko benn mémorandum wala benn document bu amee noonu solo te jotoo ci, kon war ngaa xam ne sa waa parti wala sa permanencier liggéeyu la. Kon bi mu defee sorti, naam mën na koo def parce que jàpp na ne moom ñi ngi laal ay intérêt, mais bi Babacar génnaatee, honnêteté intellectuelle am ak génie politique am waroon na koo may mu ne ah, maa ngi jéggalu, waaye le 19 lañ ma waxoon ne moom la, kon de dinaa ko xoolaat, dinaa nangam. Man mii fii ñuy campagne, moom bokkoon na ci dëkk bi fu mu gën a ëppee doole, ndax ki gën a doon jàmbaari fàkk tëdd ci Touba fii bokk na ci, muy Cheikh Niang, ma koy saluer, sama grand la. Liggéey bu am solo la ko fi defal, moom la ko defal ci Touba. Mais mën naa ne ci programme mu Ànd Sàmm Jikko Yi, ndax ñoo bokkoon benn jour bu ñu doon def meeting, moom it njuumte li mu def mooy jàppoon meeting am war koo def le vendredi, man ma def jeudi, mu bañ ma def. Xañ na jàppoon na ne moom ma ëpp doole, naw dooleem lool, tax mu daal di koy maintenir. Te fi ma doon defee ak këram, daanaka këram ci kër yi uuf école bi la bokk. Waaye bi ma nit ñi di wax ci ay kër, même famille am sax ñoo bokk benn famille, biñ ma waxee dama ne leen moom moom war a moytu, mais pas man, ndax wax dëgg Yàlla bu dee communication tollu ma ci fii, te fi ma bokk moo ëpp doole fi mu bokk, maa ko ëpp matière, kon moo war a moytu. Waaye bi ñu demee ba pënd ba wuri, rajo yi rëkk, yaakaar naa ña bàbbi ko fam ca la ñam woote woon ñëw ci man, yaakaar naa toll nañ ñoo ëpp fuuf. Donte ne nag après mujj gi pour nit ñi ñëwal ko moom, kilifa yi waroon a ñëw ci kiyam bi mujj na ko retardé ba mu guddi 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 ñu doog a ñëw, ndax xam naa buñ teeloon ñëw moom dana metti ci ñoom, ndax du ñu gis nit ñëpp ñëwal ñu tamit ñu def ci benn liggéey bu mucc ayib boo xam ne ndaw ñi fi nekkoon fi mooy sama rakk ji nga xam ne moo leen tijjil sànq. Dafa ma betteeg nouvelle bu neex bi ma nekkee Ndakaaru. Xam nga man benn jamono bi may campagne fii am na diir ma gedd bàyyi ndax Yenn jëf yu sew.
Waaw, loolu moom dinañ ci ñëw.
Voilà, xam naa buñ ci ñëwee dinaa kii. Bi ma demee sama rakk bi ci la may doog a betteeg nouvelle. Xam nga yaan saa nga am lu naqari, waaye yaan saa nga am lu neex. Wax ma ne dafa am bac, moom mi doon def, ma bëgg lool war koo defal neexal, waaye suñ borom roof moom xel, sama xel nàcc ci ne ko ñaata ngeen, ndax yow rek yaa demoon defi bac? Mu ne ma déedéet. Ñaata ngeen? Mu ne ma juróom lañ woon, waaye ñeent ñëpp a am, ñoom ñëpp nag ñu doon ay jigéen. Foofu it di wane ne parité bii rek, loi parité bi nañ ko xoolaat. Bëgg naa Ablaye Wade lool, mais bokk na ci lu mu def lu ma àndut muy parité bi, parce que dama jàpp ne day bloqué sax jigéen, ndax parce que parité tey boo ko doon appliqué daal Rahman gi ci ñu fi doon def bac tey, jigéen ñi ngay roy, ngay lor, parce que ñoom ñeent juróom ñu fii def bac ñëpp waroon a dem war a defi bac yëpp, juróomi fi génn. Biñ demee ñeent jigéen ñëpp ñoom ñoo fi ñoo am, keneen ki leen waroon a kii amut. Kon loolu kon bu doon parité tey jigéen ñi dañuy ñàkk. Kon man dama gëm ne nañu jiital compétence ni mu meloon. Jigéen ñi buñ gënee jàng te dangay dem ci école yi, jigéen ñi ñoo fay ëpp léegi, gën a jàmbaare ak yooyu. Loolu peut-être que 2000 wala nangam yooyu wala at yiñ ko doon def mënoon naa amu, voilà. Mais jamono bi jigéen ñi ñu ngi góorgóor di jàmbaar. Ku mel ni Khadija Mahécor Diouf wala yu ñu mel kan, ban góor lay xëccool? Yaakaar naa boo ko laajoon Lat Diop moom dana xam ne Khadija Jóoba Jubba du ñeexum ñebbe. Loolu nag bi ma ko déggee ci laa ñëw, ñoom ñëpp ma ne leen kon dinaa leen defal ay neexal, profito ci meeting bi jox leen ay kii, def ay defoon ko 4 kits, ay montre de luxe, parfum de luxe, ay savon, affaire yooyu. Affaire yi daal xawoon naa doon xaalis bu xaw a takku tuuti, doon ne suñu poos lañ ko jëlee, amul benn leader bu ñu ci dimbale lu dul kenn, te kooku fekk nañu def ko ba noppi sax mu dab ñu def ko, muy soxna Astu, yónnee ñu benn 100 000 francs bu wàllu waa bi mu may wax loolu yi, dama ne ko wutal koo ko jox yi ñuy def ci meeting bi, bu defee ma def note, suñ noppee jox la li nga ci Def bu desee, bu desul tamit nga xam ne noonu la. Ndeysaan, mu ne ma Mbàkke Balla, mu ne ma: "Ah, yow gone gi Cissé, waroon naa laa teel a xam di." Mu ne ko amul solo, danañ gën a xamante, soo delluwaatee ensemble sax incha Allah la ñuy gën a liggéey. Mu ne ma: "Yaakaar nga ne danañ gañe?" Ma ne ko bu baax, ñaata la ñuy gañe la ñuy wax, taux bi, ndax li war a yóbbu nit ñi ci liste nationale bi la ñuy wax, waaye gañe moom da ngeen koy def.
Waaw, ñu jaare waale foofu ci sa diggante. Xam naa ne da nga ko cof sax wax ne ay da nga xawoon gedd, mais man damay lay wax ne sa diggante ak Cheikh Thioro laa bëgg nga ñëw ci tuuti, ndax gis nañu début campagne bi da nga ko doon jàppale, mais da nga mujj retiré wu. Lu waral loolu?
Bon, Cheikh Thioro de, ñi ngi xamante en 2019. Man bi ma ñëwee dugg coalition jot na, ndax PDS laa nekkoon. PDS amuñ candidat. Waa PDS yëpp ñu bari ne dañuy neutre, duñ dem ci élection. Ma ne leen man du ma neutre. Yaakaar naa déclaration maa ngi ko defee woon fii. Bi élection yi bi Ablaye da ñëwee sax, nit ñi dañ na ma: "Yow yaak Ablaye dafa mel ni da ngeen a yëgoo wala da ngaa dañ laa déy." Ndax dama ne woon Ablaye Wade, ñu laaj ma lu tax nga jógee fee ñëw PDS, ñëw di jàppale te PDS taxaw neutre. Ma ne ko Ablaye Wade bu ñëwee Sénégal ne Macky Sall lay jàppale, ma bàyyi Ablaye Wade, bàyyi PDS. Su ne Madické Niang lay jàppale, ma bàyyi Ablaye Wade, bàyyi PDS. Su ne Idi lay jàppale, ma nangul ko xalaatam, ndax doy na ma, waaye du ku ko doy doy ma. Su ne Issa Sall la it, ma nangul ko xalaatam. Waaye bu nee Ousmane Sonko la mi may jàppale, mu wax li ma neex, ma teg ca ne waaye mu ne Ousmane Sonko la sax, li may neex neex, Ablaye Wade ñëw ne: "Yéen sama njaboot, fu ngeen xool ci ñetti liste yi, muy Idrissa Seck, Ousmane Sonko, Issa Sall, doy doy leen, dem leen ngeen voté fa, mais sauf Macky Sall ak Madické." Te yaakaar naa bi mu ñëwee def discours, loolu la wax, waaye ki ma àndal moom la ne daf koo estimé. Moo tax kon li ma waxoon yëpp ci la ñëw. Noonu nag bi may jàppale si jot na, comme Abdoulaye Niane bi moo nekkoon directeur campagne Sonko, moom laa dem gisanteel Dakar, wax ko sama yéene. Bi ma waxee ak moom it mu nangul ma, waaye li ma ci teg mooy ma jóg ñëw jógee kii dugg ci parti muy Teranga Sénégal, ñëwoon ci mouvement. Ma ne ko: "Non soxna sëñ bi, man damaa ñëw pour jàppale leen. Man maa ngi ci parti, nga ñëw di ma démarcher, loolu manque de respect la." Mu ne ma: "Man sama baay sax PDS la woon." Wax wax, ma ne ko: "Non non, man parti moom dugguma ci parti kenn, dama am parti ci jamono boobu." Mu nangul ma ko nag, ñu ànd di liggéey këram, daanaka nekk ci G bi ma ciy liggéey, di saluer de passage sëñ Mbacke Dieng bu Teranga Sénégal ak yooyu. Ci laa xamante ak Cheikh Thioro bi ñuy def comité électoral bi. Bi ñu waxee, ma ne ko mën naa leen a yoral Dar Rahman, sama dëkk la, maîtriser naa ko, waaye ba pof di boobu ma nekkoon électron libre, sama daamar dama koy gaaree Dar Rahman. Comme ni mu amee rek, da ngay gis kuy war a jógee Dar war a voté ji Ndaamaatu wala mu Mbàkke, dama doon def navette bi nii. Man yaa xam sax booy votel APR ak booy votel booba jot naag yëpp, man dëkk bi ñoo ko bokk rek, damay yóbbu Mbàkke, dama lay yóbbaale. Man relation boobu laa am ak waa dëkk bi, xool ma fi nga am, fi nga bokk ak fi ma bokkul. Liggéey boobu nag tax bi mu jàllee ci la ma Cheikh Thioro wax que sàkku ci man pour ma dugg Pastef ak yooyu. Ma ne ko man day non, man du ma duggati ci beneen parti. Bi ñu weesoo élection yi nag, ma dem ba xoolaat sama biir, ci laa démissionné PDS, ne daal ak kuréel yu may dugg yu bari yoo xam ne ginnaaw bi ay ànd sàmm jikko yi, wolof ak xamle wax ak yooyu, surtout wolof ak xamle, làkk yu ni ma koy liggéeyee la daal, dem ba moo ma yóbbu sax bëggatuma militer ci parti politique boobu nag. Ci la ma doon waxaat ay waxu Pastef ba tey. Amoon nay jamono sax ma bëgg dugg nag Pastef, du ma ko nëbb. Am nay jamono, surtout mars bi ñuy teg, jamonoy mars bi ñu bëggee teg Sonko injustice bi ak yooyu, dama boobu mi ngi ma fekk maa ngi accidenté sama tànk bi. Mais ni ma ci doon ki daf ma dem yóbbu ba joomam ma naroon a dem Pastef, mais après ma toogaat, am ku may wax ne ma fekk ba mu ne ma boo ñëwoon Pastef fii day troisième personnalité Pastef sax mën nga ko fi nekk. Bon, bi ma koy mas di nettali benn waay, mu ne ma: "Ah yow, ginnaaw kii wax na la loolu, Cheikh Thioro wax na la loolu, te ngaa dem, parce que loolu yombut fu ñu la ko wax." Ma ne ko man su ma demoon Pastef, ni ma xamee sama bopp, waxuma la troisième sax, mais première balaay jëli. Bon, loolu nag en tant que nit bu wóolu boppam moo koy wax, mais soxla ma dugg ci parti. Bon, ba jamono bi ñu dugalee coalition yi war a dem ci élection législative yi, man dans un premier temps ñi may dégg buñ am na ñoo xam ne dañ ko xam, ñi ma bokkal ay groupe WhatsApp ak yooyu, dama mere woon Yeewi bi aar génnee beru, ndax dama jàpp ne liggéey bi ñu waroon a def, ku ñu mel ni Khalifa, ay Habib Sy, suñ ko defoon Abdourahmane Diouf du beru dem naan ay aar ak yooyu. Ñoom laa ko mere. Ma ne élection yi sax boo tuut sëriñ boobu laay voteel, tel que nu ma meree wàllu, ni ma meree Yeewi, waaye ni ma meree wàllu far suñ borom def xéewal, ñaari coalition yi def intercoalition, ma daal di ñëwaat nag ne nag kii jot na ma campagne woon 2019 laay ñëwaat. Mais ma woo sëñ Cheikh Thioro ne ko danaa ñëw Touba de, waaye yow laay jàppale. Abdou Mbacke Ndaw, sëñ Abdoulahi borom dër bi, borom Daar Rahman fii nga nekk, Mooy maamam, moom lañ ko tudde. Yaayam sëñ Abdou ko jur. Soxna Astu Mbàkke doomu sëñ Abdoulahi borom dër bi la. Soxna Astu xamuma. Maanaam keroog bi ñuy xamante dëgg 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 dëgg, mi ngi koy doog a def ci élection yi. Kon man soxlawuma pour dem ci leader nangam. Sëñ Seex bi muy dund, ñëpp xamoon nañ ko la réem ma dikkee ñaa nu mu ko jegee woon, nu mu daan ñëwee ci moom ak yooyu. Su ma bëggoon a nekk booy kenn ci jamonoy PDS, dama doon dem nekki booy Madické Niang wala booy keneen ak keneen. Man sama xalaat, sama bopp, nit du ma dicté lu may def. Sama xalaat it bu ma ko amee, ku mën a doon dëgg dama la koy wax. Ma ne ko sëñ Seex de, yow laay ñëw jàppale si. Bi ma ñëwee wax ko ko it, mu ne ma ah, li nga ma wax de dafa sedd sama xol. Ah, ñu tàmbali. Bés bi gars yi Cheikh Abdou Bara Dolly ñëwee boobu ñu déggante, mu ne ma Cheikh Abdou la ñu war a jëli, maa ngi fii kii. Ma ne ko grave, ma taal sama moto dem. Keroog bi may dem, Cheikh Abdou bi muy ñëwee ci yoonu Ila Touba bi, dama dajeeg moom muy kii. Te kon bu ma wëree damay tardé. Gis nga sama scooter bi pour yéeg beneen trottoir bi, ci la sama kii bi radiateur scooter bi yàqu, ventilo bi collé ba dama ci ñàkk presque 50 000 ci saa si. Bàyyi leen ñu kon bi ma dépanné ba noppi laa leen fekk kër Bara Dolly, mu présenté ma Cheikh Abdou. Le lendemain ñu nekk fii ci permanence bi, waa PDS yi doon taxaw di wax dañuy wax nangam nangam, xam naa leen ñenn ñi ay mouvement karimiste lañ bokkoon ak yooyu. Dama dal ci seen kaw ba xaw nañu jote, ndax Cheikh nuñ doon Cheikh Thioro di wax ñuy ruube, wala Abdou Mbacke Ndaw di wax ñuy ruube, parce que dama ne leen coalition bi ni mel, ku fàttewut sa bopp ba ñu ñëw di xool ay privilège wala ay position personnelle wala yooyu, xamoo li xew. Saa su ma xëyee, su ma ko woowut, woo na ma, ñu ngi fii. Ma daal di taal sama scooter, daal di ñëw gaare, ànd ci cortège bi di def liggéey bu jàpp ne mucc na ayib. Yenn yi daal laay xool ci lu koy war a naqar yi ñu koy jàpp. Man ñëw naa benn microcentral yi ni ñuy def, am na ci ñoo xam ne dañ koy yor ngir wut luñu am, yëkkati kii nañuy defee rek. Cheikh Thioro ngi noonu, Cheikh Bara Dolly ngi noonu, Soxna Faatiya ngi noonu, xeet yooyu daal, genre idolâtre yooyu ñuy def di kennal kenn nit. Te ma xool ndawi Pastef yi surtout coono bi ñuy daj. Man yéeg naa ci oto buñ clim, maa ki kilifa baar bi nii, am gone yi ñëw lang ci, dox ba sonn lang ci. Waa ji na leen wàcc leen, affaire bi dañ koy doog a mo am na boone yoo xam ne buñ ko déggee danañ xam. Ma ne ko mais bàyyil ñii ñu kii dañoo dox ba sonn, ñu ne non, baar bi day duñ ci yéeg, tere leen. Yooyu di metti sama xol bi, ngay gis ay gone di sacrifier seen bopp ngir kenn. Man ci laa jëlee micro, fekk booba au lieu ñu liggéey ci wax nit ñi liste bi niñ ko war a defee, wala wax nit ñi ci ànd sàmm jikko yi, maa ngi tuub, wax ci ànd sàmm jikko yi seen programme, parce que li ñu yàlla def joxal ñu, defal ñu matière, am na ñu ko mayut. Nit ki li la yàlla may, atu yim la may, da nga ko war a jël. Bu la yàlla tàccoo da nga war a fecc. Ñu war a fecc nekk fa di tagg nit ci niyam nangam. Bu fekkee ne ay mbàkke mbàkke, mais sëñ Galas Kaltoom mbàkke mbàkke la, pili mbàkke mbàkke ko Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma timeur bete bete pire yaay ci bàyyi lépp mbàkke mbàkke. Kon loolu bu doon loolu la, kon jarul, kon ñu kon ñële ñoo ñuy gañe. Bu doon ci côté boobu rek la ñuy wax dëgg-dëgg. Xam nga ma daal di jël micro bi ne waa ji, ñu ne ma ne ko oh, fan laa yemoon?
C'est ça.
Voilà, ma ne c'est bon. Voilà, ma ne leen plus bu doon kon mbàkke mbàkke rek yooyu, kon fële kon ñoo ñuy ëppi sens bu dee ci côté boobu. Kon mbir mi li ñu yàlla may muy ci programme ànd sàmm jikko yi, suñu kii torlu ci, maanaam signé ko, ñu war ko teg, wala troisième mandat bi Macky Sall xalaata wuti ji, kenn ku nekk di nekk ci guddi gu bët setagut, te lii mën a ñoo fanqal coowal troisième mandat. Suñ waxut ci loolu, kon ñun xamuñu li ñu li yëkkati. Lii de laa wax. Bi ma xoolee nag, am naa kanam yu ma gis baat boobu neexu leen. Mais beneen bi ma jàpp ne moo gën a, parce que nit ki bu jékki-jékki rek mel ni yenn ci yow, da ngay laaj lan nga def, loo wax, loo jarul wax wala dara. Bi ma nattee mu tegewaat ci beneen fee, dañu yegg fële Bobareen. Bi ñu fay dem, dañu ne woon Daar Rahman. Xam nga diggante ba Daar Rahman ak Bobareen, ça fait même pas 4 kilomètres. Mi ngi fii, Bobareen a ngi nii. Ñu ne bu ñu dëppee fii lañ kii, ma wax ko ko waaw, mu ne bu ñu dëppee jaar fa. Ma woo samay mbokk ak ñëpp, man boroomi bokk la, dama leen a naw. Borom yi, bu may naan boroomi bokk mooy ñi ma bokkal dëkk bi, waxuma ñi bokk ci man rek wala dara, dama leen a respecté.
Gën a xaw a tënk tuuti tamit. Ndax problème mu temps quoi.
Voilà, bi ma kiyee, ma woo leen ne leen ñi ngi ñëw. Bon, ñu ne waaw, ñi ngi ñëw, ñu jàpp loolu. Mais biñ demee fekk Cheikh Abdou daf fa joxe woon añ Bobareen, añ public bi ñi ñu war a toggal ñëpp njéeméer gi. Bi añ bi sotti, ñu indiwaat beneen añ boo xam ne kër añu VIP, kër Cheikh Abdou la jóge. Fi ñu toog ci keppaar gi noonu, keppaar gi sax ci néeg bu xat lañ njëkkoon a toog, lañ naroon a dal. Maa ne ko Cheikh, comme gone yi nga àndal daa bëri gone, parce que ngeen dem ci keppaar gi mooy gën a yaatu.
Te danañ sentir ne yaa ngi ñoom benn ngeen. Ñu daal di dem def noonu. Bi ñu yeggee sax, ki yëg naan: "Ah, yow de sa stratégie bi nangam nangam yooyu." Mais bi añ bi sotti, ndaw ñëw ne ko: "Kaay wuyu Cheikh Abdou." Mu woo ñu ñun ñi mu jàppee ay VIP, Assane Mbacké, sëñ Assane Mbacké, man, docteur Bey bu Daara Muxti ak yooyu. Ah, ma ne ko: "Man de du ma dem, waaye yow it jàpp naa ne waroo dem." Mu ne ah, ma ne ko: "Damaa jàpp ne mbooloo mi bu amee, ku mënta lekk ci añu mbooloo mi, da nga war a yëy sa miskit wala nga yëy sa caaf ba ñibbi sa kër añ, ndax biir Touba lañ dëkk ñun ñëpp." Mu daal ne: "Ah, woo na ba pare, su ma demul nangam nangam, léegi kon bàyyil ma yóbbul ko ay ñaari nit." Am ñaar ñu mu wone leen kaay leen dem. Mais bi mu demee toog, toogu fa añ quoi, daal di ñëwaat. Mais bi mu ñëwaatee, gis naa ne ci kanamam xaw na changé ci tel que nu avant wax boobu quoi. Mais li ma ko confirmer, biñu negee ba jóg jot ñu war a dellu ñëw jaar si Dar Rahman, ma ne ma dem joxoñ ko temps bi, fekk boobu maa ngi sëpp ci fenêtre bi, mu toog ak Cheikh Abdou. Mu ne ma: "Ah, yow sax day programme bi ñu waxoon léegi dañ koy changé daal, dootuñ jaar Dar Rahman, fii la ñuy jaar xaw ma léegi." Ma daal ne ko: "Ah, kon xaaral ma ñëw." Bi ma ñëwee, bon, di wax, mu ne ma: "Non, léegi da ngay jàpp beneen bés, ñu jox la xaalis, bu ko defee nga togg ay añ comme nii ñu jaar." Ma ne ko: "Sëñ bi, man day yaakaar naa xaalis man ci sama xel." Ma ne ko: "Bu fekkoon ne xaalis rek, man kii lu may wax ni bu doon xaalis rek, APR laay toog laay dem." Daal di ne ko: "Mais sëñ bi, man am na ñoo xam ne dama leen a woo wax leen ñu ngi ñëw." Mu ne ma: "Ah, duñ fa mën a jaar." Moom mel ni da nga maa yan asamaan si noonu. Sëñ Assane bi ma duggoon ci otoom ak beneen safoor bi ne dañuy dem Touba benn urgence, ma ne li yàllay def ci laa ci ànd ñëw. Bi ma ñëwee ñibbi si daaru di ko woo, nangu maa jël. Ba le lendemain ma koy woo, nangu maa jël. Ma mer jël sama moto pour ñibbi Ndakaar. Bi ma jëlee samay bagage bay toog départ, ma ne naa wasluwaat ak woo ko, wax ko li nekk sama xol. Bi ma ko woowee rek mu wuyu gaaw, njëkkante ma: "Ñu ngi fii, ñu ngi fii héliport," comme ni mu ko daan defee. Ma ne ko: "Waa garaawut, maa ngi ñëw." Ma ñëw ba héliport di ko woo, jot Jóob Tayif, mu ne ma: "Maay wuyul sëñ bi, day noppalu." Ma ne ko: "Fu ngeen nekk?" Mu ne ma: "Xaw ma jàkkay bàyyi, xaw ma nan." Ma laajte foofu, ñu ne ma mi ngi fee. Ma dem ba foofu laajte, ñooñu ne ma ne cortège bi nekkul fii. Ma woote waat, jotaat Jóob Tayif, na ma: "Non, man xaw ma fii, xaw ma, dama nekk fii mais xaw ma." Ma ne ko: "Kon jox ma ku mën a wax ak man, boo xamut kay waroo wuyu téléphone jàmbur." Mu jox ma benn jigéen, mu ne ñu toujours ñu ngi héliport. Ma ne ko: "Waa léegi kon téye leen seen téléphone, maa ngi fa jëm si waat." Ma ñëwaat ba héliport di woote, sëñ bi jëlut. Woo ba sëñ bi jëlut, ma doog a tourné ñëw Dakar. Bi ma ñëwee Dakar nag à minuit ci la ma sama xel yedd. Ma ne man li may def Sénégal ma ko tax di def, li may def coalition bi ma ko tax di def, li may def Sonko Wade ni ñu bokke moo tax ñu di koy kii ci yoon bi la ma dab rek, parce que parmi les élus yi ñu war a tab daf ci bokk. Te sax nag bu dëgg dee dëgg, soxna Astou ma gën a jege ak kële nangam nangam. Ma ne kon naa delluwaat kii ci la fekk sama rakk bi boo ma bettee ma ak nouvelle bu neex boobu. Ci laa ne ko nag kon danaa ñëw def meeting bi, foog mu am. Ci laa ñëw. Bi ma ñëwee, bi ma doon expliquer fii, bi ma ñëwee ci laay doog a woo soxna As. Fekk woo naa Abdou Mbacke Ndaw, moom it jëlut. Man bu ma la wooyee jëloo garaawut, mais comme Abdou sequñ ko, mënuma ko wax dara, Seex Coro laa seqal li ma doon seq. Ma ñëw amal meeting bi, wax ko waa dëkk bi yëpp. Ñi ma ko wax ñëpp dañ naan ma diw daf ñu daan def. Ma ne leen man mosuma leen a dig dara. Li ma leen soxla mooy ngeen ñëw. Su ngeen ñëwee da ngeen dégg, su ngeen paree décision bu ngeen jël baax. Sëñ bi, meeting bi am, waaye bokk gis-gis gi ku fi am doole la. Waaye waa APR ñëwoon nañ fi ànd ak sëñ Galas Kaltoom, jaar fi dem ziyaare ji sëñ bi fi mu nekk ak ki leen nekkal fii, ñu tuur fi xaalis. Mais satisfaction bi ma am mooy keroog noonu sax a baaxoon, parce que ki fi teewal MCM laa ñëw indi, kooku sax bokkul ci coalition bi, jubluwu leen woon sax bien, même bu leen voteelee mën naa maa tax ak keneen koo xam ne daf fi représente ànd sàmm jikko yi. Bi ñëwee discours yee nit ñi rek ci lan la député di jariñ, lan la président di jariñ, ak nit ki nan la war a vote, lan la war a mat, loolu ci lañ nekk. Même man sax, en dehors de mooy loo leen APR ak Bonno ak bokk gis-gis bi nga xam ne moo fi ëpp doole ak aar, defuma fi leneen lu extraordinaire lu may jox ay ndaw ay cadeau, ndaw ñu doon jàng ngir ëllëg nit ñi roy leen. Ñooñu nag suñ borom dimbale ma, kenn ki fii la dëkk, sama rak la, keneen ki dëkkee wet gi, keneen ki dëkkee wet gi, keneen ki dëkkee wet gi. Ñooñu ñëpp nag ku ko dégg ci dëkk bi rek rafetlu loolu, ñëw ñëpp dagg. Ba gis nga image yi, lii moo def résultat bi ñu fi am. Ñu rawee fi résultat bi ñu fi am mooy benn ñun ñoo am 595 voix, Benno Bokk Yaakaar 151, Bokk Gis-Gis 47, Yewwi sax bi nga xam ne moom laay wax, surtout manque de communication bi nga xam ne moom ci élection yi. Te loolu lañ waroon a te la yey naa leen, parce que dama leen wax ne bu ñu waxut nit ñi pour ñu xam ne waruñoo voter Yewwi, dañ koy yàq. Yewwi am 33, Pape Djibril Fall MPR am 33, Bunt bi 7, Natangué 3, AAR 0, une voix, benn voix la fi am. Foofu Lépp rafet na. Macky Sall dañ koo gagné, doonu woon gis bu buy. Imaginez deux députés Louga yi, lan moo ñu ko xañ? Parce que dañ faa woteel ay Wallu yuy toll ci plus de 2000. Loolu jekkut, jaaduwul. Dafa am ay ñu fanatique ci Ablaye Wade ñoo xam ne jàpp dañ ne waruñu voteel kii, yëfi dof yooyu nga dem voteel loolu kii. Bu ñu voteeloon Yeewi tey, Louga fare na boor. Waaye Mbuur, diggante Mbuur ak Louga rek mooy nit voteel nañ fa Wallu luy toll ci 5000 voix, maanaam fii 3000, fii 2000, dama xamatut fan moo ëpp. Loolu di 5000. Benn waaye loolu la wax daal ne waa Wallu ñooñu war ma ne ko déedéet. 11 000 yi am Mbàkke nag, xanaa Mbàkke suñ borom ñu dimbale, Mbàkke ak Ndakaaru. Mbàkke suñ borom ñu dimbale rek, écart bi bari. Parce que man fii, ne serait-ce que sama centre rek, maa ngi fi am 500 waat yu tegal 95, maanaam 595.
Nga jaarawaale foofu defaale ko tàggoo, ndax temps bi jeex na bu yàgg.
Ah waaw. Léegi loolu mooy kon liggéey bi ma bëggoon ñu liggéey ko te ma doon leen ci woo, loolu moo doon liggéey bi. Mais lan la ñuy nekk di jaay seen bopp? Man nag kenn laa dul may Macky Sall, aw ma ak moom benn problème. Dafa yàq Sénégal, moo tax ma wan ko ginnaaw di ko wax li ma koy wax. Que muy Ousmane Sonko, waxuma Cheikh Thioro, waaye Ousmane Sonko sax bu ñëwee deful intérêt Sénégal wala Abdoulaye Wade dégg ma, waxantuma la ak Cheikh Thioro boo xam ne dund naa ay at doo koo xam. Te nag moom sëñ Abdou Mbacke Ndaw, sëñ Abdou Bally, ñaari soxna yi nañu pare xam ne la woon woon ni na fii danañ fi teg benn conservatoire boo xam ne day neutre, moo xam ay ndaw yu nekk Bennook, ay ndaw yu nekk Yeeweek, ay ndaw yu nekk Wallook wala Bokk Gis-Gis fu mu nekk, ñooñu defandoo benn mouvement boo xam ne député bu fa yeggi nelaw wala nga bañ a xeexal Mbàkke, département Mbàkke, ñu taxaw wili pande la comme niñ ko defee nii.
Jërëjëf Abdoulaye Cissé. Fi amoon tey comme gan. Émission bi nag neex na trop, wax dëgg Yàlla. Tamit yaakaar naa révélation yi moom ci bariwul luñ koy dégg. Donc ñi ngi lay sant bu baax. Xam naa ne problème mu temps la ñuy am, temps bi jeex na bu yàgg, waaye yaakaar naa ne li ñu xañ temps bi tamit jar na ko. Donc ñi ngi sant bu baax, di gërëm, di joxe dig daje ba beneen. Duñ la nangul tàggatoo bi moom, ndax xam naa ne temps bi moo jeex moom, may ñu ko rek.
Bëggoon a ñaan rek ñu tëj.
Waaw, ñaan ak fañ sëñ Fall.
Ñaanal sëñ Fall rek. Yow Yàlla suñu borom, suñu wërsëg yi, bu nekkee ci kaw ne ko jëng fi suuf, bu nekkee fi suuf ne ko puleet mu génn, bu génnee te sori dara du ko jar. Ret mu jege, bu jegee na bari, bu baree na barkeel, buñ la bu barkeelee nañ la ci jaamu, buñ la ci jaamulee nangul ñu jaamu gi. Soo ñu nangulee jaamu ku ñu xaar yàlla na xaddi xaar xaddi xaaf xafaan xafara dàkk dëkk dàkk, ndegam dee mënta ñàkk dëkk dàkk. Ñun daal ndegam dee mënta ñàkk, Yàlla nag ñu musal ci bu ñuy dee nañ na gëmmi nelaw nga ne ruseet ruu gi teg ko ci loxol Seexul Xaddim mu nanu wàkk boot.
Jërëjëf, amiin ci ñaan googu. Ñu ngi sant bu baax, jërë ngeen jëf.